Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Ali Khoudia Diaw, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, di ab sociologue ci biir ministère de la Santé et de l'Action sociale, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne député Benno Bokk Yaakaar yi dañ doon waajal benn complot jëmale ko ci déclaration de politique générale bi nga xam ne kookee di président Ousmane Sonko waroon na ko amal biir Assemblée nationale. Si li ni mel, kookee di Ali Khoudia Diaw ne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko waxee woon que ne tant que changé wuñ règlement intérieur bu nekk biir Assemblée nationale, du dëgg foofee tànkam daal di fay amal ab déclaration de politique générale, ne li ni mel daa merloo woon député Benno Bokk Yaakaar yi, ndax ñoom dañoo gisoon que ne loolee kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon akub humiliation la ci seen jëmm. Ne li ni mel moom moo sababoon député Benno Bokk Yaakaar yi déggoo woon ci benn kàddu, te moom mooy que ne bu premier ministre bii di Ousmane Sonko ñëwee biir Assemblée nationale ngir amal fa déclaration de politique générale am, ñoom ñëpp dañuy jugandoo daal di koy yuuxoondoo ba noppi daal di bouder la salle, maanaam daal di génn daal di koy bàyyee salle bi. Ne li ni mel moom moo sabab député Benno Bokk Yaakaar yi njëkk a daal di suspendre débat d'orientation budgétaire bu état bi waroon a amal biir Assemblée nationale, ba noppi di doon xaar premier ministre bii di Ousmane Sonko ñëw biir Assemblée nationale ngir ñu daal di ko fay humilier. Waaye ne ginnaaw bu waa Pastef amee information boobee, li ni mel moom moo sabab kookee di président Ousmane Sonko ba tey dëggul tànkam biir Assemblée nationale daal di fay amal déclaration de politique générale am. Waaye tamit ne si lu yàggul dara, président Bassirou Diomaye Faye dina daal di dissoudre Assemblée nationale, ñu amalaat ay élection. Bu ko defee ñu daal di fay jëlee ci lu ëpp ci député Benno Bokk Yaakaar yi, ba noppi kookee di président Ousmane Sonko daal di fay amal déclaration de politique générale am. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Alioune Tine di njiitalu African Zoom Center, ginnaaw ba ki ñu dippee maître Bamba Cissé di njiitalu avocat yi défendre kookee di Ousmane Sonko yëkkatee ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne lundi le 12 août dinañ porter plainte journaliste boobee ñu dippee Madiambal Diagne, ndax ñoom ne kookee di Madiambal Diagne daa nekk di tuumaal kii di président Ousmane Sonko, di ko sosal, di ko tiiñal, di ko wax loolu mu waxul. Ñoom ne dinañ porter plainte kookee di Madiambal Diagne, daal di koy yóbbu ci kanamu yoon. Si li ni mel nag, kookee di Alioune Tine ne avocat wu président Ousmane Sonko yi bi ñu amalee li ni mel, dinañ def kookee di Madiambal Diagne ak héros national ci réew mi di Sénégal. Kii di Alioune Tine ne moom si wàllu boppam, kii di Madiambal Diagne amul lum ko sosalut, amul wax bu ñaaw bu mu jëlut daal di koy teg ci ndoddam. Waaye ne li ni mel teewul ginnaaw bañ ko tëjee kaso ci jamono kookee di Abdoulaye Wade, moom bokkoon na ci médiateur yi nga xam ne ñoom ñoo sabab ñu daal di libéré kookee di Madiambal Diagne. Nee nag avocat wu président Ousmane Sonko yi, bis buñ daanoo ci pièce boobee Madiambal Diagne daal di leen di sampal, ne bis buñ fi tëjee kookee di Madiambal Diagne, ne li ni mel dina sabab kookee daal di nekk akub héros ci bëtu sénégalais yu bëri. Ne kii di président Ousmane Sonko moom mooy premier ministre bu gën a mag ci histoire réewu Sénégal. Donc ne dafa normal bu état bi amalee ay mbir, ñu daal di bàyyi ñëpp, daal di bàyyi sax président de la République di songu jëmale ko ci jëmmam. Donc ne kookee di président Ousmane Sonko di actuel premier ministre ci réew mi di Sénégal daa war a daal di angu, daa war a daal di encaisser bépp songu bu ñaaw bu daal di ñëw ci jëmmam, ndax ne loolee du ko wàññi dara, waaye loolee day yokk puissance am. Waaye nag ne bis bu commencé nag di tëjlu ay nit ndax dañ ko wax lu ñaaw, ne li ni mel dina sabab ay victime daal di juddoo ci li ni mel, te loolee dina sabab kenn ci victime yooyee daal di nekk héros ci place bi nga xam ne kookee di Ousmane Sonko moom moo ko waroon a féetee. Ginnaaw li ni mel ba tey, kookee ñu dippee Madiambal Diagne, lu ko avocat wu président Ousmane Sonko yi menacé daal di koy xamal que ne dinañ ko daal di porter plainte ci li muy tiiñal ak ko sosal.
Ak wax lu du dëgg kookee di président Ousmane Sonko. Li ni mel sababul kookee di Madiambal Diagne daal di bàyyi loolee mu doon amal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Ousmane Sonko démb daa dem daal di représenté ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye ca Rwanda ci prestation de serment bi nga xam ne ki ñu dippee Paul Kagame da ko fa waroon a amal ginnaaw ba mu gàññee élection présidentielle lañ fa daan amal. Si li ni mel nag, kii di Madiambal Diagne yëkkatiwaat na ay kàddu daal di ko siy jëmale. Kii di Madiambal Diagne ne ci réewu Sénégal amatuñ premier ministre, waaye aku président de la République lañ daal di am ci côté wu président de la République, ndax ne kii di président Ousmane Sonko, lépp lu président de la République di am comme faveur, kookee li ni mel lu nekk di am ci réew mi di Sénégal. Ndax ne kookee di président Ousmane Sonko démb ba muy dem Rwanda, avion présidentiel bi lañ ko daal di jox, waaye tamit ne ci site présidentiel bi la kookee di Ousmane Sonko logé woon. Waaye tamit yemul ci li ni mel, ne kookee di président Ousmane Sonko démb ci fi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak président yi di tëdd, ne kookee foofee la dem daal di tëdd. Ne li ni mel nag, premier ministre bi di Ousmane Sonko waru ko woon a sax xalaat ba koy jéem a daal di def. Ginnaaw li ni mel, Wally Seck démb ginnaaw ba muy amal benn concert ci hôtel Azalaï, ki ñu dippee Dieynaba Ba di maire ca Fann Point E Amitié daa envoyé woon ay takk der ngir ñooñee daal di tas concert boobee. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Wally Seck moom lañ jëloon ngir mu daal di animer cérémonie de remise des prix de la Reine d'Or biir hôtel Azalaï. Waaye ci digg cérémonie boobee la ay policier daal di ñëw daal di arrêté soirée boobee, ndax ñoom ne ki ñu dippee Dieynaba Ba di maire bu gérer commune boobee moom moo leen digal ñu daal di amal li ni mel, ndax ne ñu organiser cérémonie boobee respecté wuñ procédure bu ñu waroon a amal ñoom ak réception municipale bu daal di nekk ci mairie ba. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne ginnaaw ba mu xamlee que ne dina dem ci réewu Côte d'Ivoire ak ca réewu Togo, ne day jot ay message yu bëri yuy bàyyeekoo ci africain yi, ñu koy wax que ne na moytu bu baax bu demee Côte d'Ivoire, waaye tamit na moytu bu baax bu demee Togo, ndax si li ni mel mën nañ koo empoisonné wala ñu daal di koy assassiné. Ne message yooyee muy jot nag moom mooy tekki gis-gis bi nga xam ne africain yi am nañ ko ci CEDEAO bi nga xam ne moom mooy regroupé pays yooyee di Côte d'Ivoire, Bénin, Sénégal ak yeneen pays. Ne lu ëpp ci africain yi gëmuñ CEDEAO, ndax dañoo gëm que ne président yu bëri yu fi nekk ay reykatu nit lañ, ndax ñooñee ñoom ñoo rey ki ñu dippee Thomas Sankara, Lumumba ak ñu mel ni ñoom. Ne gis-gis boobee africain yi daal di am ci CEDEAO, ne daal dinay jot mu daal di jeex tàkk, ne dina xar tànk tubayam ngir Afrique am CEDEAO bi nga xam ne CEDEAO buy boole la, waaye du doon CEDEAO buy fànqale. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.